Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Boobu ñu ngi ciy jiital ki Yàlla jiital ci dëkk bi, muy sunu baay Alxasan Seck, yal na Yàlla sàmm ko te wattu ko. Di ci teg imam ratib, di ci def chef de village, di ci teg kilifa yi nga xamante ni bii ñoom ñépp ñu ngi ci dëkk bi, waaye di ko teg ci loxol baay Abdallah Cissé, moom mi nga xam ni mooy kilifa waa Cissé. Di ñaan Yàlla dolli ko wér te gën guddal fanam. Kàddu yi mënul gudd, dañ ñoo sant rek ñu dendeek sunu mbokk mi nga xamante ni moo ñu war a def ci waxtaan wi. Am na ñu bari ñoo xam ni miin nañ ko, am na ñoo xam ne xëy na miinuñu ko, waaye wolof day wax ni ko wax feeñ, ba tax na duñu sori ci di ko présenté. Dina doy rek ñu wax ni Sëriñ Xaadim Njaay Rachid la tudd, di sëriñ daara, jàngal Quran ba mokkal ko, jàng xam-xam yi jàng fii ci réew mi, jóge fi dem Mauritanie, dellusiwaat samp daara ba jàngal ay kàngam, ba yaakaar naa ni ki ñuy wax Cheikh Diop moo di woon demoon Rwanda, ab jarbaatam la, ci daaram la jànge alquran ba mokkal ko ba def fi ay ndam yu rëy rëy. Kon loolu rek doy na ci ni kilifa la. Bi ci des mooy lii ñu koy sant nii ci lay yëngu suba ngoon, mooy jàng alquran ak jàngale ko, gëstu ko ak di ko leeral. Kon loolu doy na sëkk ci ab présentation. Insha allahu taala su waxee, ñi ko xamul woon dinañ ko xam, ñi ko xamoon it jàpp naa ni dañuy gën a jariñu. Suñu wëllale nag, ndax ñëw na Thiénaba ay yoon, daara ja tamit ñëw na fa, ñu ne dem nañ daaraam. Kon dañuy ñaan Yàlla defal ko, dolli ko tawfiq ak taysiir. Yal na Yàlla jàppale ko te jàppale ñu. Bismillah, tafaddal mashkuran majura. Comme
Bismillahi irrahmani irrahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Gani alquraan yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu alquraan indil, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Di ndokkeel sunu bopp njëkk, di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne wuyu si nañ woote bi nga xam ne woote bu alxuraan la. Sunu boroom moo wax ci alxuraan ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen wuy ji Yàlla, na ngeen wuy ji ndaw li, te mooy alayhi salaatu wassalaam, suñu leen woowee ci loo xam ne dangeen cay yokk di ca yëge ak dunduk xol. Yaa ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Kon ki sampu baas bu tol nii wootewul ci boppam, wootewul itam ci ay maamam, waaye daa woote ci téereb sun borom bi subhaanahu wa taala, ndax daara la yor di jàngale. Taxawaay boobu moom la yonante yi taxawoon, mooy jàngale. Yonante yi Dañoo ñëw di jàngal nit ñi li nit ñi mënta ñàkk, li nga xam ne doomu aadama su ko réeree addinaam du neex, àllaaxiraam du neex. Ndax day ñaar yu bokkul dañoo bokk fuñ bàyyi ko. Liy dundal yaramu nit asamaan lay bàyyi ko, ndox mooy wàcc, Yàlla saxal ci gàncax, gàncax googee su ko doomu aadama jëfandikoo aw yaramam day nàyyi, moo xam ceeb ba la, moo xam dugub ja la, moo xam ndox mi muy naan itam tax koo mën a dund itam ci kaw lay bàyyi ko, waaye loolu ci yaram wi la yem. Loolu moo tax su ko yaram wi jëfandikoo ba àggal day génnaat. Mu amaat leneen loo xam ne moom ak ndox mi ñoo bokk fuñ bàyyi ko, waaye du ndox. Li ko aajowoo ci nit itam du yaram, waaye ak ruu la. Loola itam waxyu la tudd. Moo tax Yàlla sama borom ci Alxuraan muy niroole ndox moomu nga xam ne mooy jóge asamaan ak waxyu gi nga xam ne moom la malaaka di indi muy bàyyi ko asamaan. Mu di ko nuróoleeg ay xur yoo xam ne dañoo nekk ci àddina, Yàlla waajal leen. Xur yi nag duñ tolloo, xur wu nekk ak na mu day. Loolu moo tax li ñuy am ci ndox mi du tolloo. Xol yi nga xam ne moom la Yàlla nirooleeg xur yi itam ni ñu tollu ci dogalub Yàlla tolloowut. Fa saalat awdiyatum bi qadariha, xur wu ne na nga day ngay jël ci ndox mi. Xol yi itam xol bu ne na la Yàlla waajale ngay jël ci waxyu. Am na xol yoo xam ne xol yu yaatoo yaatu lañ, jël nañ ci wax yu lu baree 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 bari. Am na yenn boroomi xam-xam yoo xam ne boo dee yër lañ bind da nga yëg ne ñii day liñ jël ci ndoxam wax yu bari na lool. Fa saalat awdiyatum bi qadariha. Ni nga xamee ne boo lekkut yow nit, boo naanut yow nit, doo am lu may ñetti fan mbaa ñaari fan nit gis la xam ne lekkoo naanoo. Te loo bëgg-bëgg lekk itam li Yàlla waajal nga lekk ko rek ngay lekk. Am na yoo xam ne xalaatoo koo lekk, donte xam nga ne mën nga koo lekk, waaye ràññee nga ba àgg ci ne lii kat moom du lu ñuy lekk. Noonu nga ràññee yow doomu aadama ba xam ne lii lu ñu war a lekk la, lii kenn waru koo lekk, lii lu ñu war a naan la, lii kenn waru koo naan. Noonu nga war a ràññee ba xam ne sa ruu gii dafa am lu ci war a dem. Ñun ay motoori Yàlla lañ, motooru boobu Yàlla nag wax yoo ca war a dem. Xanaa tubaab sax bu liggéeyee ab oto ne gasoil la cay dem, ko ca dem essence boo moytul nga am jafe-jafe. Su ko liggéeyee wax ne oto bi oto gasoil la, ku ca def essence ak lu essence di baax baax, mbaa nga def ca pétrole ak li muy baax baax, da ngay am jafe-jafe. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na man su ma gindikoo wax yoo ma gindi. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuuxi ilaya rabbi, wa in ihtadaytu fa bima yuuxi ilaya rabbi. Saa bu ma ne jar xam fan laay teg saa tànk, la ko waral mooy waxyu. Moo tax Yàlla saa borom sant ko ne ko nit ñi boo leen dee xupp na nga leen xupp ci waxyu. Qul innama undirukum bil waxyi. Waxyu moomi di alquran, di waxe sunu borom Yàlla subhanahu wa taala, di sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci lay leerale alquran, mooy tabax nit, moo war a tabax nit.
Nit ki nga xam ne moom la lislaam bëgg, ci wax yu lañ koy tabaxe. Ak fu ñu ko mën a tabaxee nag baax na, moo xam Pakistan la juddoo, moo xam Inde la juddoo, moo xam Sénégal la juddoo, su dee daal ci wax yu lañ koy tabaxe, jëmm yi nga xam ne moom la lislaam di am ñooy bokk nu ñuy mel. Moolukaay bi nam mel rek noonu la moolee mel. Dafa am benn plan boo xam ne kii tabax ci lay xool di tabax. Lépp loo xam ne mi ngi ci plan bi, bu dee moom ku xereñ la, su tabaxee ba noppi, boo xoolee plan bi, xool tabax bi, da ngay gis ne ak wuute amu ci. Fépp foo xam ne plan ba dafa génne ab bunt, moom itam ci lim doon def foofa dafay génne bunt. Waaye nattaleel moos plan boo xam ne waaja da caa sukkandiku wut ba tax na nim tabaxee, boo xoolee plan bi, xool tabax bi, dangay gis ne ak wuute am na ci. Bu ngeen xoolee saxaaba yi, ñoom ñépp kenn leen tabax, muy sallallahu alayhi wa sallam. Nenn la leen tabaxee, muy waxyu. Loolu moo tax ñoo bokk nuñ mel, ñoo bokk nuñ mel, yërëmante lool ba Yàlla di ko seede ruhamaa u baynahum, mën a jaamu Yàlla lool, taraahum rukaan sujjadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwana. Kon tomb bi ndaw laay loolu laa ci def ngir mu dimbale ma ci dugg ci ndànk, mooy jëmm ji nga xam ne moom la Alxuraan di tabax, yan birig lay boole ba tabax bi sotti. Birig bi ci jiitu day moom nga xam ne moom benn birig balaa dikk mu dikk ba àggal, mooy birig bu ñu wooye imaan. Ndax bokk yi xamoon ngeen ne laa ilaha illallah daa mel ne aw jiwu? Laa ilaha illallah daa mel ne aw jiwu, ñu war koo ji ci ab xol. Kalima tayiba ka shajaratin tayiba. Laa ilaha illallah moom la Yàlla tuddee kalima tayiba, moom lay tudde ci yeneen barab kalimatu taqwa. Wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanu axaqa biha wa ahlaha. Kalima boobu suñ ko jiwee ci xol, day daa di am ay reen yu dëgër, asluha thabit. Waaye bu jebbee rek, ndeysaan, xob ya day rafet te day mën a gudd lool, mën a yaa lool. Wa faruha fi sama, meññant ma nag moom du rak, waxtu wu nekk rek tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha. Loolu moo tax ngeen gis koo xam ne bi mu jiwee ci xolam ci ndimbalul Yàlla laa ilaha illallah, ba mu saxee, la ca juddoo ci ay wànqaas dafa bari meññant lool, bari ker lool lool. Mooy jikko yu rafet yi nga xam ne moom ngay gis ab jullit yor ko. Buñ xasee ji laa ilaha illallah rek, bu xasee sax ba dëgër, alhamdulillahi, wanqaas ya day nekk wanqaas yoo xam ne yu dëll lay doon, ker ga itam noona, meññant ma itam noona. Laa ilaha illallah ñaari baat la, benn bi daa dàq, benn bi daa saxal. Lislaam du nangu mukk ngay ji lu may daa bëgg nga ruuj ba àggal, ba lim bëgg nga ji ko du fi fekkanteeg lu safaanoo ak moom. Àll bi baykat yi ruuj la ñuy njëkk a def. Mbooleem loo xam ne lu mën a gàllankoor la lañ bëgg mu sax, dañ koy génne ci àll bi. Laa ilaha mooy ruuj.
Laa ilaha mooy da ngay ruuj lépp loo xam ne daa wuuteeg sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala ba yelloowut ñu koy jaamu. Lépp loo xam ne daa wuuteeg Yàlla ba yelloowut dara ci ak jaamu, dañ koy dindi ci xol bi ba mu set, ñu soog faa jëmbat Allah, laa ilaha illa Allah. Loolu mooy tolloog fa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati wusqa la nfisaama laha. Fa man yakfur bi taaguuti mooy kuruuj. Fa man yakfur bi taaguuti mooy koo xam ne déjjati na mbooleem loo xam ne wërta ànd ak li nar a sax, nga déjjati ko mu génn tool bi, nga lakk ko. Boo noppee nga daal di ji wa yu'min billah. Kookee borom bi nee na faqad istamsaka bil urwati wusqa la nfisaama laha. Laa ilaha illa Allah bu saxee dëgg doomu aadama jooja, jaamu Yàlla da koy yomb lool. Baat bi nag ab baat la boo xam ne borom bi daa wax ne baat bu ñuy xam la, ndax seede la moo tax, te seede wa ma shahidna illa bi ma alim na. Kuy seede la ngay seede da nga koy xam. Loolu moo ñu koy tudde ash-shahadataani lañ koy wooye ci lislaam. Ash-shahadataani mooy ñaari baati seede yi. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuun. Kuy seede dëgg day fekk nga xam dëgg gii ngay seede lan la. Yàlla nag moo njëkk a seedeel boppam, malaaka ya topp ca, woroom xam-xami lislaam yi topp ci. Shahida allahu annahu laa ilaha illa hu, shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Ngëm Yàlla googi nga xam ne moom la doomu aadama ji ci ab xolom bam sax, da koy yombalal jaamu Yàlla. Loolu moo tax sama borom Yàlla ñi saxle baat boobu lay woo waxtu wu nekk naan leen def leen nangam. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam, yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida, yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa kunu maa sadiqin. Maanaam ñi seen garabug laa ilaha illa sax ñoom la yàllay woo di leen sant. Lépp lu yàllay santaan rek ñi garab googi sax ci ñoom ñooñu la koy sant. Léeg-léeg nag mu woote woote boo xam ne moom day waabale yaa ayyuhan naas, moom ñëpp a ngi ci biir. Waaye léeg-léeg borom bi day dut baaraam wane lii may santaane ñii nga xam ne ñoo saxle garabug laa ilaha illa ñoo ko mën a taxawee. Laa ilaha illallah bu saxee ci xolu doomu aadama, noon bu mu jàkkaar lool Yàlla da ko cay jàppale. Inna Allaha yudaafiu an alladina amanu, inna Allaha yudaafiu, wala nga jàng inna Allaha yadfau, Abu Amru loolay jàng, inna Allaha yadfau an alladina amanu. Ku dëng ak lum dëng-dëng, baat bii bu saxee ci ab xol, ndëngteem googee yow doo ko ragal. Xoolal ña nga xam ne dañoo ñëwoon doon jàppale Firawna, bëgg koo notal Muusa. Muusa wóolu gum wóolu Yàlla ak xam gum xam ne moom garabug laa ilaha illallah saxle na ko te dëgërle na ko, mu sàkku ci ñoom ñetti mbir. Ne leen daje bi may dajeeg yéen, barab ba day doon barab boo xam ne bu tolloo lay doon, du nekk aw xur ba gaaye naan ña ngi ca xur wa, du nekk aw tund ba ñii di siggi di xool. Makaanan siwaa lay doon, wala nga jàng suwaa. Waxtu wa itam du nekk njël, du nekk guddi itam. Wa ay yuxshara naas duxaa lay doon. Luñ ci xumtoo du ci nekk, ndax xam na lim yor, xam na kim àndal, muy boroomam subhaanahu wa taala. Moo tax ba mu dajeeg ñooñee nga xam ne ci njibar lañ doon yëngatu, ba mu defee la ko Yàlla dimbalee, ñoom dañoo daal di xam ne ñoom nekkati ci ay caaxaan la ñu nekk. Fa waqaa alxaqu wa batala ma kaanu yaamaluun fa gulibu hunaalika wanqalabu saaxirin wa ulqiya saharatu saajidin qaalu amanna. Gis nga amanna mooy léegi nun kat nun amanna, amanna bi rabbil alamin. Ba nga xamee ne amanna ja wax nañ ko ba àggal nag, Borom bi nee na ci alxuraan ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun. Moo tax bañ ne amanna rek fa saasa la Firawna ne waaw déet, a amantum lahu qabla an aadana lakum innahu la kabirukum alladi allamakum sihr. Xoolal fitna yi daa tàmbale juddu. Wala uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaaf wala usallibannakum fi juduuci naxl wala taalamunna ayuna ashaddu adaba wa abqa. Aywa, nañ xool bu ñuy tontu ñoom. Tal lan nu'thiraka ala ma jaana min albayinat walladi fatarna. Démboo njaay ñi ngi naan bi izzati firawna inna la nahnu alghalibun. Seen langa soppeeku na. Walladi fatarna la ñuy wax léegi, noo ngi wàcc ki ñu bind. Te barki démboo njaay ñi ngi naan noo ngi wàcc tedd nga firawna ne nooy not bi izzati firawna inna la nahnu alghalibun. Barki démboo njaay ñi ngi naan waaw ñun buñ notee loo nuy fay, a inna lana la ajra in kunna nahnu alghalibun. Tey ji nañu inna ila rabbina munqalibun la ñuy wax. Langage bi daal di soppeeku. Mi ngi mel ne suñu mbokk jinne yi jataay bi njëkk a fekke ci sallallahu alayhi wa sallam, wa inna lamma sami'na al-huda amanna bi. Jataay boobee ca lañ soppi ko xam démb luñ façon te fasuwut. Wa innahu kaana yaqulu safihuna ala allahi shatara. Ña ngay wax loo xam ne démb lañ ko façon, waaye ndekete loola du luñ war a fas. Ñi ngi naan ah nun day li dal nit ñi moomu dal, zannu kama zanantum alla yab'ath allahu ahada. Léegi daan nañu xam dëgg, daan nañu xam ne lii mooy yoon wi. Kon lislaam baat bii lay njëkk a ittewoo, alquran baat bii lay njëkk a ittewoo. Alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ñi nga xam ne gëm nañu yàlla te koojuñu ngëm gi ak ku tooñ, kooj am soow day bañ ko ko kooj, bàyyi ko mu dem soow rek labanan xaalisa. Laa ilaha illa itam day bañum kooj, lu ca dugg cim kooj rek loolu shirk lay tudd. Bari na nag ñoo xam ne yàlla nee na ci alquran seen laa ilaha illallah dañ koo kooj. Waxuma loolu, yàlla ko wax, moo ne wa maa yuminu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Loolu yàlla ko wax. Moo tax bàyyi laa ilaha illallah mu dëgër noonu rek ci xol bi te du dengi dengi, loolu yombut, loolu yombut. Donte nag mooy mbir ma, baat boobu bu saxee ci nit, sax ci nit mu di ko dund, mu sax ci nit mu di ko dund ba xëy ne laaj ci tawat, su borom yàlla ci ak maandoom, ci ak bari kóllëreem, su fekkee cër yi mën a tut, xel mi dema tut, xol ba nga xam ne ca la laa ilaha illa saxoon, xol boobu lay ñëw dëgëral ko. Yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabit. Waa ji ak lu mu nekk nekk ci ay tolof tolof, baatub laa ilaha illallah da koy wax mu leer naññi balaa faatu, ndax yàlla moo koy dëgëral mu wax baat bi. Borom bi na naan ko yow de da nga jëflante woon ak man ci baat bi te muy dëgg ci yow, kon fii nga xam ne mënatoo dara dara dara, danaa la xamal ne baat boobu dana la gungewaale, dëgëral la, waaye wan la ne li nga ne woon mooy lii laa ilaha illallah. Moo tax nga gis ku nekk ca lal ba ñu naan ko laa ilaha illallah mu jafe ko lool lool. Nga gis ku nekk ca lal ba nga di ko wax laa ilaha illallah mu la ciy jàppale. Docteur a ngi nii boo xam ne da doon sax kuy sukuraat naan ko waxal laa ilaha illallah, kooko naan ko laagi da nga ko war a xëcc, naan ko laa ilaha illallah daal di faatu. Ne kon ni nga ko waxee baaxut, da nga ko war a xëcc, te moom mi ngi ci ay xat-xat booba. Waaye yàlla ñëw jaar ci suuf, yusabitu llahu alladina amanu bil qawli saabit. Ak bari kóllëre moom yàlla, waaw, ak bari kóllëre. Wa man awfa bi ahdihi min allah wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Baat bi dëgg rek la laaj, dëggu dëggu. Yàlla daa bëgg ku dëggu. Yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin liyajziya allahu saadiqina bi sidqihim. Qaala allahu hada yawma yanfau saadiqina sidquhum. Yawmal qiyaam sidqu rek fay dox, yawmal qiyaam sidqu dong nga fay dox. Kon baat bi bu fekkee ne sax na bu wér a wér a wér, jëmm jooju day nekk jëmm ju day waar, jëmm joo xam dara du ko yéem, jëmm joo xam ne ni muy liire àddina du bokk ak ki nga xam ne baat boobu amu ko. Ndax borom bi subhaanahu wa taala mooy méngoo di ko jàngal, muy jàng waxtu wu nekk.
Bind Yàlla yi di ñëw saa yu nekk, ni ngeen yore seen appareil yi, maanaam message yi di wàcc saa yu ne. Gaa yooyu itam seen message yi di wàcc saa yu ne. Xamuñu mu doon nag ñooñu noonu, xamuñu mu doon ci nit ñi, waaye daal ñoom tam seen message yi day wàcc saa yu ne. Ndax mbaaxu Yàlla gi maanaam mën a jàngale, Yàlla daa mën a jàngale, xam nga. Waaw, waxtu ne da lay jàngal, li lay romb mu la ci jàngal, boo siggee di jàng, boo loola romb rek nga jàng ci. Waaw, wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Baat bii kon mbokk jullit yi moom la alquran di njëkk a wan nit ki mu xam ne ngëm duy caaxaan. Ngëm moo taxoon saxaaba ya ca Badar ñu am lañ am. Borom bi nee na su ngeen ñëwaatee yéen waa Quraysh ma dellusiwaat. Wa in ta'udu na'ud, lu ngeen indi ci mbooloo nag du leen jëriñ dara. Walan tughni ankum fi'atukum shay'a walaw kasurat. Nga ne alu tax mu ne wa anna Allaha ma'al mu'minin. Waaw, ànduma ak yéen, maa nga ànd ak ñee nga xam ne dañ maa gëm. Wa anna Allaha ma'al mu'minin. Est-ce que Yàlla na Yàlla boole ci al mu'minun. Ànd ak Yàlla sëñ bi wóor na lool. Waaw, te dal na xel lool itam nag. Bokk na ci li alxuraan di tabax ci nit mooy ixlaas. Wa ma adraka mal ixlaas. Dama koy rusa waxtaane sax wallahi, ndax tële gu ma ko tëlee. Waaw, ixlaas su ma ko tuddee rek tiit. Mooy daal loo xam ne daal moom yàllay neen la, yàllay keese la, dara raxu ca. Te loolu fu ñu koy jële waay? Ani ko sama borom defal ci mbaaxam. Ah, moom de moo koy defalaate. Waaw, ku ko am ku ne moo la ko jox de. Kilifa gu baax daf daan wax ne, Sëñ Abdou Xaadir ko daan wax naa ne njàmbaar amut ku am ndimbalul Yàlla am. Wax na dëgg de. Jàmbaar amut ku am ndimbalul Yàlla am. Wax na dëgg de. Lañ lay nawee mu di njàmbaar, saa borom Yàllaa ko def ci yow. Xabbaba karaha fi nekk. Xabbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyaana ulaika humu rashidun. Nga ne xamu ne fadla min Allah wa ni'ma. Loolu dong la kat, fadla min Allah wa ni'ma rek la. Al ixlaasu ci lépp loo xam ne nit kaa ngi koy def, Yàlla rek tax. Su dee day joxe alal, wa mathalu alladina yunfiquuna amwalahum ibtigaa mardatillah. Yàlla nee na kaay ma gis la yu bëri amul njëriñ. Laa xayra fi kathirin min najwaahum. Xanaa kaay ma gis la nga ñëw mu ne la teegaa saraxe. Illaa man amara bi sadaqa, mbaa mu digal la njekk aw maaruf, wala mu ne teegaa defara diggante ñaar ñi, aw islaahin bayna naas. Ak lii li muy baax baax, borom bi da ne wa man yafal dhalika ibtigaa mardatillah. Yii yëpp ku ko def te fekk da nga ca doon sàkku ngërëmul Yàlla, danaa la fay, fa sawfa nu'tiihi ajran azima. Seet leen fële ci suratul insaan, da ngeen fa fekk ay gaa yu baax a baax. Wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ana lu ñuy wax? Innama nut'imukum li wajhillah. Est-ce que way loolu? Waaw, innama nut'imukum li wajhillah. Wallahi aw miskit laa wax, boo ko joxe woon ngir Yàlla, xaw naa toll ne jabal Uhud. Man a ngir Yàlla moo diis. Ngir Yàlla laa wax ne moo diis. Donte miskit la sax dafa diis. Waaw, soxla woo ku lay tagg, soxla woo ak cant. Laa nuriidu minkum jazaan wala shukura, inna naxaafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Waaye ana lu ci juddoo? Fa waqaahum allahu sharra dalika al yawmi wa laqaahum nadratan wa surura. Bi ngoog. Kon lislaam ki muy tabax noonu lay mel. Sëñ Ahmad Saxiir ca Kokki, góor gu ma yéeme ngi noonu, dafa jàngal ak gone alxuraan. Tolluwaayu ngëm gi laay wax ak tolluwaayu sellal gi, ba mokkal, mu ànd ak moom indil ko baayam ne ko mi ngi nii de, la nga bëggoon ci moom Yàlla sa borom dogal na ko, mokkal na alxuraan. Baay ba daanu jël génne aw naaru góor di ko ko jox. Sëñ Ahmad ne ko déet, naaru góor yi moom duñ ko mën a yóbbaale, ndax daa am lu nu yéene woon, mooy moom mii nu koy fay, di fay baayam, di fay jàngalekat ba. Su ma noppeek ñoom ñu dem, ma dem ba laaxira, du ma ci gisante wate kenn. Doom ja ne baay, Ne sëñ Ahmad Saxiir, ku saa baay mën a jox naaru góor wi yaa ko ci gën a yey. Mu ne ko yow defal ndànk rek, yow dama laa yoreel ab bor te mënaguma laa fay, nañ jël naaru góor yi ñu dugal ko ci, bàyyi fa naaru góor dem yoonam. Dem leen kook ngeen xool na Yàlla téye daara ja. Ah, na ko def fépp.
Am fépp.
Waaw, Yàlla na ko def fépp. Waaye góor googu ma daf maa yéem ci maanaam ixlaas la ma yéem, ci loolu la ma yéem. Yombut. Waaw, loolu yombut. Tolluwaay baa toll foofu rek, waaye bu jëloon foofu itam mu baax. Waaye foofu la toll. Mi ngi mel Seydina Abubakar rek, ba yonent Yàlla Muhammad di laaj, mu ñëw indi léppi alalam, bayiwu fa dara. Seydina Omar ñëw indi lan? Genn wàll ga. Ah waaw, nga mu tolluwut, hum darajaatun inda Allah. Kon ixlaas, alxuraan daf la koy jàngal, nga xam ne lépp looy def ngir Yàlla lay doon, ngir jëmmi Yàlla. Bu dee alal joo joxe la, ngir jëmmi ki la ko jox lay doon, ngir jëmmi ki la joxoon alal ji. Wa anfiqu fi sabilillah wa anfiqu mimma razaqnaakum, mooy li ma leen wërsëgal, loolu ci ngeen may, ci ngeen di jël di dundale. Bokk na ci li alxuraan di def ci nit ki muy tabax mooy dëggu. Dëggu moom tam ci melo yi doy waree la bokk. Dëggu. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. Laay jooju ndeysaan mi ngi wàccoon ci ñett ña ñuy tënke Makka: Maraara, Kaab ibnu Malik ak Hilaal ibnu Umayya. Ñett ñooñee ndeysaan demuñu woon Tabuk, waaye dëggu rek nekkantu ñëwuñu naan danoo amoon ngànt te amuñu ngànt. Xam nañ ne amuñu ngànt, moo tax dañoo toog rek di néegandi ko Yàlla sa borom. Yonent Yàlla Muhammad tongu leen, sant saxaaba yi ñu tongu leen. Addina bi xat lool ci ñoom. Wa daqat alayhim al ardu bima raxubat. Ñu dem ba seen bopp soof leen, seen jëmm yi dañ leen a soof. Wa daqat alayhim anfusuhum. Waaye la Yàlla bëgg ci jaam mooy dem ba xam ne kenn nekku fi ku dul Yàlla. Wa zannu an la malja min Allah illa ilay summa taaba alayhim li yatubu. Dëggu moo leen may loolee ñu am. Jàngalekatu alxuraan bi dëggul, dëggul sallaahu. Boo nekk ci sa liggéey bi te dëggu, lépp luy xeer soo dee teg aw xeer sax te dëggu tax Yàlla ñëw eggale ko. Waaw, loolu kay werante ju nekk. Ah, yow teg doo nga man di. Waaw, ma ne ku Yàlla jox doom ndax dalay bàyyee ma nga di ko màggal? Ah, kon mu metti di sëñ bi. Ah, même bu ñu waxoon sax yenn yi ñu war a def ñun ngir doom ji màgg sax duñ ko, day xaw a metti lool. Waaw, moom kay mooy féetewoo di ko màggal. Bàyyi du yëg, yaay du yëg, kenn du yëg. Maanaam centimètre bi ngay dolleeku ci guddi gi mbaa ci bëccëg gi, man xam ban heure ngay dolleeku sama lu xuuruma man. Te it man li xel nangu woon mooy boo ko dee dolleeku da nga ko war a yëg ba yuuxu ba ñëpp ñëw, ndax da ngay dolleeku. Waaye Yàlla ci latifam googu noonu ci lay liggéey la muy liggéey, maanaam liggéey bu ànd ak bruit, latifa koy def. Latif mooy indi guddi gi ndeysaan te kenn du yëg, moo koy yóbbu te kenn du yëg, mooy màggal te kenn du yëg. Nga wattu ba dara desu fa, mu ñëwaat te doo sentir loolu mi ngi ñëw. Waaw, allahu latifu bi ibadi, mi ngoog, yarzuqu man yashaa huwal qawiyul aziz. Dëgg googu borom bi subhaanahu wa taala daf la koy jàngal, di la wan ñoo xam ne noona lañ meloon. Te yii ma wax yëpp borom bi day indi ñu mel noonu ci alxuraan. Bu dee ci sellal da lay indil koo xam ne noona la meloon. Bu dee ci ak dëggu da lay indil koo xam ne noona la meloon. Bu dee ci ngëm Yàlla da lay indil koo xam ne mbaa ñoo xam ne. Wa qaala rajulun mu'min, am na dong bu doon jàng fi léegi, wa yaa qawmi. Wa qaala rajulun mu'min, kooko Yàlla waxut tur wi, waxut kuy baayam, waxut kuy ndeyam, waxut fu mu dëkkoon. Wenn melo la ko jox, mooy mu'min la woon. Nga dem ci asxaabul kahfi, mu ne innahum fityatun amanu bi rabbihim. Jeex na. Loolu mooy seen melokaan, mooy ñoom ay ndaw lañ yu gëmoon seen borom Yàlla subhaanahu wa taala. Borom bi bëgg na ko dëgg lool. Moo tax ki ñaan te fekk daa dëggu, ki ñaan fekk dafa dëggu, borom bi da koy fekk si ci ñaan googu. Ki ñaan fekk dafa dëggu, borom bi da koy fekk si ci ñaan googu. Dëggu dana dem ba yóbbee nit sax mu wax kàddu goo xam ne Yàlla da koy ñëw far, da koy far ci kàddu gi. Jënn jëm a ngi nii joo xam ne rakkam ju jigéen Dafa am kum dindi ab bëñam, ñu ñëw ci salaa salaam ne ko ah, dañuy fayu de, dañuy fayu de. Salaa salaam daan ne ah, kitaabullahi damay alqisaas. Magam ci boppam moo ne wallahi sama bëñub rakk ji kenn du ko dindi, wallahi maa ngi la koy waatal ci Yàlla, kenn du ko dindi. Ñu toog tuuti, mbokki kañu dindi bëñ ba gisee daan ne baale nañ. Salaa salaam daan ne inna lillahi ibadan law aqsamu ala Allahi la abarrahum. Yàllaa ngi jaam, Yàllaa ngi jaam ñoo xam ne si suñu dogoo Yàlla fekk si leen ci liñ dogu. Ñooñu nag dafa am lu nekk ci ñoom, dafa am lu xóota xóot lu nekk ci ñoom, loo xam ne Yàllaa ko programme ci ñoom. Xam nga mbir yi daanaka ay programme Yàlla la rek. Mbir yi nga gis nii ay programme Yàlla rek la. Yàlla lenn lu ne ak lenn lu ne ak nam ko programme noonu rek ci lay dox. Xool leen yambu yambu. Wa awxa rabbuka ila naxli. Xoolal ma ñetti kër yi Yàlla wax: an ittaxidi min aljibaali buyuta wa min alshajar wa mimma yaarushuun. Benn yam wut këram ca garab ya wala ca montagne ya wala ci téeg yi. Borom bi ilham ko summa kuli min kulli samarat, ba noppi ne ko fasluki yi subula rabbiki zulula. Ah, fu mu jëm? Yaxruju min butuniha sharab. Foofu lañ jëmoon. Maanaam Yàlla programme ci moom nii muy doxee ngir lii di génn. Dama ne Yàlla programme ci moom nii muy doxee ngir lii di génn. Yàlla programme ci yow nii ngay def ci lu baax yii ngay wax te muy lu baax ngir daa bëgg nga dugg àjjana. Inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaadun laa yasmauna xasisaha. Waa sawara dañ ne rabbana galabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman dalin. Maanaam ñun sunu texee di moonu ëpp doole ba mënunoo def dara loo santaane. Moo tax yow mi nga xam ne da ngay def lu Yàlla santaane, li Yàlla bëgg nga di ko def, ah, am nga aw sas wu rëy rëy, mooy del ñaan Yàlla saxal la ci loolu. Rabbana laa tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Yàlla boo jengal sunu xol yi, ndax bu Yàlla yëgee ci yow tuuti jeng rek mën na laa jengalaale. Falamma zaagu wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Nga dem ne wa'lamu anna laa yaxulu bayna al-mar'i wa qalbi. Mara yëf yi wóor di lool. Salaa salaam daa wax na ne Yàlla yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinik. Nit mën ngaa gis mu xëy gëm Yàlla lool, ngoon nga mu weddi Yàlla. Nga xam ko ci tab lool, mu xëy xëy rek nay. Nga xam ko ci nangam ba ñépp xam ko ci, mu xëy xëy rek lool mu dañ. Lu ko waral mooy daa war a yëg ne moom daa war di dimbali ko boroomam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ak am solo loolu. Nit ñaa ngi koy wax waaye duñ ci bàyyi xel. Mooy yow laay jaamu, yow laay dimbali ko. Même bu mooy yépp yembe itam, bul sukkandiku ci mooy yi. Su ne woon na ngay tukki suba, oto bi lépp macha Allah, daara manqué wu ji, ànd ak loolu na nga toroxlu ci sa biir ne Yàlla ah, boo sottalu du sotti. Wallaay baraana koo xam ne lépp sotti na ba def ne lépp yemu na, problème am, ndax dafa fàttewaale Yàlla. Yàlla ñëwaale ci biir xamal ko ne ko maanaam lu ma dugal saa loxo du sotti. Wa in yaxdulkum fa man dha alladi yansurukum min baadi. Bokk na ci mbokki jullit yi tomb yi nga xam ne alquranul karim daf koy def ci doomu aadama, mooy istiqaama, mooy ne coow ci kaw yoon wi te bañ a wàcc. Ne coow ci kaw yoon wi mooy diine Yàlla ji jub ji, nekk ci ndigal Yàlla yi di bàyyi tere Yàlla yi. Waaw, nekk ci ndigal yi te bàyyi tere yi. Gis ngeen ndigal Yàlla yi, Yàlla du da cee am intérêt moo tax mu ñu koy sant, déedéet. Yàlla benn jaam mënu koo jariñ dara. Mooy Yàlla yi, Yàlla li tax mu di ko tere itam njëriñul jaam bi rek a tax mu di ko tere. Ma jox la misaal, oto boo xam ne nangami ton da caa nekk, Ñu bind ci benn barab daan ne fii day 20 tonnes ku ko sëf waroo fee jaar. Waa ji sëf na 20 tonnes, ñëw di yërndu ba xam policier mi ngi fi wala néew fi. Mu xool xool gisul policier, mu ne day jàll. Problème bi du problème policier de, problème sécurité la. Bis booy jàll di ànd ci suuf nga jëm. Mbooleem li Yàlla tere noonu la mel. Billaahi, lépp lu Yàlla tere noonu la mel. Moom kay nga laal ko gis léegi résultat bi wala résultat bi dem ba mu yàgg, waaye moom faaw dana ñëw moom. Ah, xoolal maam Aadama mook Xawaa ba ñu laalee garab ga lu ci juddoo, falamma daaqa shajara badat lahuma sawatuhuma. Dañoo sol woon ba jekk waaye yéree daanaaw. Wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna. Xoolal mooy Yàlla ga lim daal di jur fa saas. Kenn ca ñu baax ña day wax ne man day dama daan commerce, daan jaay diw. Benn bis ma xëy barigo yi nga xam ne moom laay jaay diw, ma fekk lépp ay janax nekk ci, fanaan ci. Ma seppi janax yépp, ñaa ko doon jaay waxuma leen ne ay janax ci ne woon, dama leen ko jaay noonu rek. Waaye nag nee na ànd ak loola nag maa ngi xaar kañ la Yàlla indi duma yi moom. Li ma def ma maag Yàllaa ko xam, waaye xam naa ne daal maa ngi koy néggandiku moom, xaw ma kañ lay doon nag. Waaye nee na am na benn boo xam ne maanaam këccëre nañ ma këccëre goo xam ne nit ñaa fay nekk yoo xam, waaye man xam naa li xew, xam naa li xew, wallaahi xam naa li xew. Wallaahi Yàlla léeg-léeg mu jëflante yow yoo xam ne du jar ngay wax ak kenn, xam nga li xew, xam nga lan la. Bu dee boroom xel nga laa wax de, da nga xam lii nga def nii, lii mu def nii lan moo ko waral. Wa ma asaabakum min musiba fa bima kasabat aydikum, te it wa ya'fu an kathir. Nit day yeewu. Bokk na ci li lislaam ak alquran di def ci doomu aadama mooy ak njàmbaar. Ak njàmbaar, ki gën a jàmbaare mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen dee wër jàmbaar, jërul ngeen di sori, dem leen Madina rek. Waaw, kookee tëdd fa Madina, cee mu njàmbaaram nga way. Sallallahu alayhi wa sallam am na genn guddi goo xam ne si daa am lu ne kërëng, saxaaba yi jug di ko seeti, fekk moom dem na ba wàññeeku, naa leen baax man ngeen a toog, li ñeenti naa ko lan turaaxu la leen wax. Ah, faaw ma mu fit nag. Waaw, ma jox leen fitu sallallahu alayhi wasallam ci mel ni misaal. Waaw, guddi gi nga xam ne ci sallallahu alayhi wasallam, guddi gi mu doon rañaane, lan moo ko fi jël? Lu tudd alburaq. Alburaq fa mu teg bët ba fa lay teg tànk ba ca gaawaay. Yow sëñ bi nga nekk ci gannaaw loo xam ne tey nga ko mas a gis tey, mu gaaw gaawaay boo xam ne fa mu teg bët ba fa lay teg tànk ba, muy tukki tukki guddi jëm asamaan, nga ne dégg déggaaral, rëfoo, jaaxlewoo, tiitoo. Xalaat leen ci li ma leen wax. Tukki guddi nga war ci loo xam ne tey nga ko mas a gis, gaawaay ba fa mu teg bët ba fa lay teg tànk ba, nga ne dégg ca gannaaw ga, rëfoo, jaaxlewoo, tiitoo, ba àgg asamaan su njëkk. Asamaan su njëkk, ñu ne waaw kooku, ñu ne sallallahu alayhi wasallam, ñu daal di koy ubbil mu jàll. Sos ñaareel, sos ñetteel, sos ñeenteel, ba na mu wàññi ko waate ñibbisi, moo jiite keroog fajar, yàqulu ko dara. Saxaaba yi nee nañ bu xare masaana am, ki gën a jàmbaare ci saxaaba yi mooy ki ci gën a dend ak sallallahu alayhi wasallam. Ak njàmbaar, ak njàmbaar léeg-léeg Yàlla sa borom da koy mooñewaale doomu aadama. Ab ragal mëni su ko joxuk njàmbaar. Dañuy nettali ndeysaan lu xoromu, nee ñu waaja nijaay ji dane ko yow yaa ngi may gàcceel ci dëkk bi, ndax ku ma gis ne ma sa jarbaat bu dafa ragal. Léegi nag dañuy ànd ca àll ba, ma rey jaan ba nga gis ko ba mu wóor ne na lii dee na, ma àndaata yow ba ca dëkk ba, ma déclaré ne ñeme nga. Ah, jaan ji de boo ko reyee baa gis ko moom danaa ko ñeme jàpp. Mu rey jaan ja ba jaan ja dee, mu ne ko gis nga ko nii dee na, mu ne waaw. Mu àndaata moom ba ca dëkk ba daal di déclaré ne ah, man kat li ngeen doon tuumaal saa jarbaat bi bis naka tey loola dañ na, ku ñeme la. Lii firndeel ne ñeme na mooy jaan ji ma yor, su ma ne ko bipp ci suuf da koy ñemee téye. Ba mu ne bipp jaan ja ne ko bismillah, Mu xool ba yàgg mu ne ko mbaa ji joojaa. Dégg nga ne kooku mën nga koo ñemeloo? Jéggal ko rek, jéggal ko. Waaye cey boo bëggoon na ragal loo jàmbaar. Ah, ma jox leen misaal ci alxuraan. Alladina qaala lahum nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum. Am la juju doy sëñ bi. Fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Baat boobu moom borom personnage rek koy wax, xasbuna allahu wa ni'mal wakil, xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Borom bi lu mu ci teg, fanqalabu bi ni'mati min allahi wa fadlin lam yamsashum suu wattaba'u ridwan allah wallahu du fadlin azim. Yal na yàlla sa borom dëgëral nu, yal na nu yàlla may àjjana. Lu ngeen di ñaan na ngeen ko ci boole waale àjjana moom yi, lépp lu ngeen di ñaan na ngeen ko ci boole waale. Yal na nu yàlla may àjjana, yal na nu yàlla may jàmm. Jàmm itam lu baax la, yàlla na ko am àddina, am ko àllaaxira. Lii ñuy waaj a taxawal fii itam, yal na yàlla sa borom jàpp ci, yal na yàlla eggale ko ci mbaaxam ak yërmandeem, dëgëral borom daara ji, dëgëral mbooleem ñuy jàngale alxuraanul karim, may leen ngërëmam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bi ni leen su àddoo di ngeen ko xam, ñi ko xamul woon, ñi ko xamoon it gën a dolleeku. Yaakaar naa ni loolu moom fés na bu baax. Xam naa waxtu la amul wu doy, waaye li mu waajaloon jàpp naa ni ñetteelu xaaj ba waxu ko. Waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin, li mu wax mën nañ cee jàpp ba beneen jotaay. Yal na yàlla sàmm ko te sàmmuñu. Kon li mu jot a tënk ferem fànce ko mën nañ ñetti kàddu la, mooy laytaay waxtaan wi. Wax ni biir bi jëkk ci ñu war koo tabaxee personnalité islamique mooy imaan, la ca topp mooy ixlaas, ñetteel ba mooy ak ñime. Foofu la tëje waxtaan wi. Ñi ngi ñaan yàlla suñ sama borom subhanahu, yàlla na yàlla sàmm ko, yàlla na yàlla yokk xam-xam bi, gën a fecc làmmiñ wi, sàmm ko, sàmm njaboot gi, barkeel ko, barkeel njaboot gi. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.